Kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi, loolu moom damay wax ni képp ku yër ku ne surtout mbindam rek, loo jëkk a jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek, doonte benn seconde nga ko xool sax, danga ci gise itteel bi ko tawxiid itteel moom sëriñ bi, itte jëm jox tawxiid danga ko gis. Te loolu rek mën a nekk, ndax moom moo tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tawxiid di li tax suñu borom bind nit ak jinne, tawxiid boobu la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun. Mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi, mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko. Tawxiid boobu moo tax suñu borom bind mbindeef yi, moo tax mu yónni yonente yi, moo tax mu wàccee téere. Tawxiid ci la texeeg nit ki aju, ci la ak texee dem aju. Nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum, bu àndee ak tawxiid suñu borom mën na ko jégal. Waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid bokkatul, dañ ko dul limaale. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam. Sëriñ bi bi muy wax maraati bi xam-xam yi, tawxiid la def ca bopp ba. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mutlaqan rek mooy wéetal Yàlla, te loolu ñëpp dëppoo nañu ci. Sëriñ bi ci biir mbindam tawxiid bi muy jox suñu borom ci ni lu ko neex rek kay am, lu ko neex du am. Wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yanadim. Yàlla mooy ki xereñ ki nga xam ne lu ko neex day am, waaye lu ko soobut day ñàkk faaw. Wéetug Yàlla ci biir mbindi Sëriñ Tuuba, muy wax ni faman lahu jalla yanni sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu lxadam. Yàlla képp ku ko def ñett mbaa nga askanale ko doom, na nga xam ni tarxiis nga. Sëriñ Tuuba wuute bi Yàlla wuute ak mbindeef yi ak ni mu ko saxale ci biir mbindam, allahu baaqin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtur, mooy lépp lu toq ci xel rek su borom nuru ko. Wa huwa al mufradul alam. Sëriñ bi di dund na yonent Yàlla Ibrahima dunde woon, mooy wax ñi wedd Yàlla ni leen inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillah. Sëriñ bi ni lahu tadarratu fiikum mubgidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Mooy ku leen bañ laa di féeg ngeen di tuub dellu ci Yàlla, mu di ko wax nasaraan. Sëriñ bi ba ci géejug Maayomba nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la, booy wax ak moom du ko dégg. Sëriñ bi waxee ak moom ci tawhiid ni ko ayaa baxru waxit, yow géej gi day yow bul bokk ci ñi boole Yàlla ak dara, nanga ko wéetal. Laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi, ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam ne dañ naan bii ak bii ak bii, ñetti aji sax. Naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi muy sàkku njariñ ak moytu lor. Sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci Yàlla, ni bu fekkee da ngay daw lor na nga wéeru ci Yàlla, booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca Yàlla. Wax ni man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wadur. Ku jàpp ne ku dul Yàlla dana jariñe baa muy lore de, kooku nar naa sonn, nar naa loru ci àdduna ak alaxira. An nafu wa durr min arrahman laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul Afrique gi, jógewul it Europe, bàyyikowul Europe, bàyyikowul Afrique. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani.
Daal ni annafu wa durru min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jullit yépp buñ takk woon bëgg la ko may du sotti, yéefar yépp buñ takk woon bëgg la ko xañ du sotti, bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor it du sotti. Kon Yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa muy wéeru ci ay mbaa muy ragal ay noon, ndax njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul ci ab noon, jógewul ci ab soppe. Ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi, bàyyi ko wuñ ci ay bandi. Lor du bàyyi ko ci bandi, njariñ bàyyi ko wuñ ci nit ku baax, waaye lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Naka noonu sëñ bi di dund nangu dogalub Yàlla, nga xam ni nu Yàlla dogale. Dégg naa mag ñi dañ daan wax, sëriñ bi daan wax bu leen jàpp mukk ne damay def lu ma bëgg sama borom defal ma ko, daje lu mu dogal rek neex na ma, daje lu mu dogal rek neex na ma. Te loolu moom la wax, moom la firndeel ci bayitam yi: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Ba ma joxee ma sant la, waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu te muñ ko. Fal manahu wala xataau xataan minka, dellu ni léegi jox ak ngant lépp ci yow lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko feneen fëlul ci yow. Dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit, mbaa mu bàyyi ko ci jinne, mbaa mu bàyyi ko ci malaayika. Manhuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani li kaw ni man ayka huwa al xataaya. Ngir su ma la ñaan nga gàntu, gàntu googu ak may lay teg, ngir yëg gi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la. Waaye nag wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may, day dox si diggante Yàlla. Ndax nit ki bu la defalee lu baax, defalaat ko, defalaat la ko, mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko, te loolu la sëriñ bi bañ. Moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu ma nit defal, mbaa malaayika defal ma ko, mbaa jinne defal ma ko. Bu ñu koy tënk dañuy wax ni bépp xasida ci xasida sëñ bi boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illallah, mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah, comme ni mu nekk ci xasida gi ma doon tudd léegi, gi mu tënkee min lawhil mahfuz, boo ko xoolee ba mu jeex maanaam laa ilaha illallahu lay amee, waaye mu am geneen xasida gum ko seexaleel tuddee ko tënkee ko minallahi bi iznihi lii. Xasida googu maanaam muhammadun rasulullahi la amee, mi ngi tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badat ulaahu. Kon bu fekkee ne dañuy gàttal ci noonu, dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi nu sëriñ bi jàngal, muy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum ma wax ni mi ngi ko sukkandikoo ci baabul imaan bi yonent sa waxoon bi mu koy tafsir, la indi 20 melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuddaat na ko ci alxuraan. Loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan, te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid. Loolu yi mooy njàngaleem sëriñ bi. Lu nit gën a xóot ci ay mbindam, gën a xóot ci gëstu xasida yi nag, loolu yi di gën di yokk, di gën a leer ci moom. Nuy ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq, nangul nu suñuy jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.